Bu ma ko ziyaaree nag, ci laa jàlli Njaareem, daal di ziyaar Seydina Assane Salam. Boo fa jugee ziyaar sëñ Baram, sëñ Mor Mbay Cissé. Si noonu daa ñibbi si Dakar, daal di toog lu yàgg. Saa bu may tëdd, sama xel mi sëñ Abdoulaye Yakhine Aïdara mi moo ci mujj.
Sa digganteeg sëñ Assane Salam.
Cheikh Assane Salam mu baax ma. Waaw, alhamdulilah yëpp, dégg nga, alhamdulilah yëpp xam nañu ma, xam naa leen. Sama baay moo di Muhammadu Rasulullahi Abdoulaye al Yaqin Muhammad de mooy Rasulullahi de. Gaaw bi may woote ko mën na nga ñëw ngir Yàlla, ku fi taxaw Yàlla sa borom faj say aajo. Kulluhum rijaalullahi wa nisaa'ul jannat.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Noonu tamit dañuy ñaanale sëñ Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal nag soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi Abdullahi al Yaqin al Mahdiyu, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Tey nag xar kanam gi ñu fekk nii si watu barab bi dafa am bis boo xam ni bis bu màgg la, macha Allah. Ñu fas yéenee ko siyaare soxna Saybata Aydara di xalifu Muhammad Rasulillahi Abdullahi al Yaqin, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Seydina Alioune Sène nag moom di gaynde soxna Saybata, moom si ak mbokk taalibe yi ñoo ko bëgg a taxawee. Waaye lépp loo xam ne bëgg ngeen koo xam rek, incha Allah, si la chaîne de la certitude yi mu Yakhine TV, incha Allah dina leen ko leeral. Kon nag dañuy jox kàddu gi Seydina Alioune Sène mu leeral liggéey bi na mu war a demee yëpp, incha Allahu rabbi. Bisimilah, Seydina Alioune.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci rasul sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala suñu kàddu yi mu nekk kàddu yoo xam ne yu fasaaxa lay doon ci yéene ji nga xam ne moom la ñu am, muy teew gi nga xam ne moom la ñu teew fii ci barab bi di barabu Mouhamadou Abdoulahi Al Yaqin fii ci Kees, fas yéene fee am xew-xew bu tedd boo xam ni muy daayira Asnaal Xadim bi nga xam ne ñoo war a ñëw fii siyaar jox ma daayira bi fii ci barab bi nga xam ni moo di barabu Mouhamadou Abdoulahi Al Yaqin. Ñu yëkkati daayira boobu nag teg ko ci loxol soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Rasulullahi Abdoulahi Al Yaqin. Moom lañ ñu fas yéene waxtaane. Maa ngi ci fekk sëñ Babacar mi nga xam ni mooy président daayira Asnaal Xadim. Kon bu ko defee rek, sëñ Babacar, yéene ji ngeen xam ne moom ngeen am ci daayira Asnaal Xadim bii nga xam ne waa Thiès képp moom mu jiite leen, muy professeur jiite leen, nekk fi di borom xam-xam bu ñëpp ràññee, mu jël daayira boobu ñëw teg ko fii ci loxo soxna Saybata Aydara, mu ñaanal ko ni ko jox nañ leen ndigal, mën ngeen fii indi daayira bi muy samedi ca waxtu di tàmbalee 3 heures, 4 heures ba 5 heures, 6 heures ba 21 heures. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Di tàmbalee nag ci suñu jëwriñ Cheikh Mor Ba ak Ibrahima Mané ak Ale Fall, Sëñ Saliou Mbaye ak waa kër gi yëpp. Bu dee ci soxna yi, soxna Ngone Cissé, soxna Awa Dieng, soxna Aji Mbay, soxna Saybata Diagne ak Saybata Diouf ak Saybata Seck. Ñu ngi woo ñëpp fii ci barab bi, di ko ànd ak nag waa quartier bi yëpp nga xam ne mooy quartier Mouride bi.
Macha Allah si woote bi, Seydina Alioune. Léegi sëñ Babacar, danoo bëggoon a am lu ñu tënk rek ak yéen si njëlbeen balaa ñuy dugg si daje bi. Maanaam lan moo la booleeg borom barab bi di Muhammad Rasulillahi Abdullahi al Yaqin al Mahdi yu, ginnaaw bi nga nuyoo?
Auzu billahi samihi alalim min asheytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyahi wal mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi zabil ridwani wa tamkin. Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Yakhine Aidara, Muhammadul Mahdiyu, ki nga xam ni mooy Muhammadun rasulullahi walazina maxahu ashiddaa al kuffar ruxamaau baynahum taraahum rukaan sujada yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana ila axiri aya.
Mooy la rek sëriñ ba wax rek, moom lay junjaat: ara aytani sira rasulallahi wa qaala laa ilaha illa Allah. Cheikh Abdoulaye Yaqin Aydara radiallahu taala anhu wa nafaxana bi barakatihi, moom la yonent bi won secret ab mbóotam, siroom moom la ko won. Mooy ki nga xam ni ma nga gane àddina fële ca Hijas, ca Makkatal Mukarram. Way juróom di Abdallah, way juróom wu góor, way juróom wu jigéen di Aminatu radiyallahu taala anhu. Mu fala bàyyi ko ñëw fii, suñu borom yebal ko fii ci Afrique, rawatina fii ci Sénégal, ngir mu jëriñ jaam yi. Yàlla boole ko Babul Muridin Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu, branché ko ci moom, mu ànd ak moom, ndax ngir mën a am, ngir liggéeyal suñu boroom, liggéeyal yonent bi, ndax moom mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Muhammadul Mahdiyu, mooy ki nga xam ne tamit jaar na jaar-jaar yu baree bari. Ndax bi muy ñëw fii ci Thiès, c'est en 1914 la ñëw fii à Thiès. 1918 ci la woote màggal gi nga xam ne moom lañ koy màggal, te fekk suñu borom won ko nag lu rëy, natt bu rëy boo xam ne waroon naa wàcc ci jaam yi. Mu jël natt boobu ni suñu borom bàyyil jaam yépp te nga teg ma ko. Waaw, natt boobu tëdd na ko 2 weer ak 28 fan. Bi natt bi jeexee, ci la ni waa Thiès ni leen seen natt, seen màggal la ngoog, mooy bis bi ñu koy defal fii ci Thiès. Waaw, mu fàggalu jaam yi loo xam ni wax dëgg Yàlla, suñu borom rek moo xam payam ëllëg. Te nee na natt bi bu fekkoon suñu nee na bu fekkoon bi mu ko wàccee ci moom, bu fekkoon wax dëgg Yàlla réussirul liggéey boobu, suñu borom dane ko waxuma rek yow, waaye sax képp koo xam ne ànd nag yow, bu ëllëgee dama koy dugal sawara. Waaye Yàlla suñu borom dimbali ko ci mbaaxam ak tedd ngaam ba mu réussir mission boobu, mu liggéeyal képp koo xam ne doomu aadama nga, képp kuy liggéeyal képp koo xam ni nit ku ñuul nga. Te nee na fii ci Thiès, képp koo xam ni gane nga àddina fii ci Thiès, sa yaram araamal na sawara bu ëllëgee. Waaw, te loolu wax dëgg Yàlla moo ñu ko faggul. Kon ñun suñu borom rek moo am payam, moo xam ay darajaam. Waaw, yal na Yàlla tax ñu ci barkeem, ndax moom mooy wa yaxlaqu ma la taxlamuun, li Yàlla wax ci Alquran: dinaa indi koo xam ne kenn du ko xam, dinaa sàkk loo xam ne kenn du ko xam. Mooy Cheikh Abdallah Yaqin Al Aydara. Waaw, mooy ki nga xam ne mooy ayatun min ayatillahi, kéemaan la ci kéemaane suñu borom yi. Waaw, ndax liggéeyam bii kat wax dëgg Yàlla da doomu aadama mënu ko, ndax moom du nit. Waaw, dafa yor melo yu nit rek, ma bëgg a jëriñ jaam yi rek, waaye wax dëgg Yàlla moom du doomu aadama, ndax ba ko Yàlla di liggéeyloo, jiitu na mam aadama. Waaw, kon nag ñi ngi sant bu baax, di ziare soxna si bu baax, di ko ñaanal. Waaw, soxna Saybatu Aydara, na Yàlla dolli ko wér, guddal fanam, ba li mu bëgg a liggéeyal sang bi di Cheikh Abdallah Yaqin, Yàlla mottali ko. Waaw, ba mébétam yëpp ci liggéey bi Yàlla matal ko ci darajay Muhammadul Mahdiyu, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi sant bu baax. Te nag daayira bii ñu war a ñëw te jaare ko ci bunt bii di Cheikh Abdallah Cheikh Aliou Sène mi nga xam ni ci kër gi la bokk, di bokk di léppi soxna si, mu jël soxna si jox ko ci ndigal ni ko indi ko fii ci kër gi nga xam ni moom moo yor njëriñi àddina ak alaxira yi. Moom la ñu fas yéene àndal waa daayira soppey Asna Xadim, incha Allah samedi, ngir mën a ñëw ànd fi ziar si soxna si, sàkku si ñaan, sàkku si ngërëmal Cheikh Abdallah Yaqin Al Aydara. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, macha Allah, wax dëgg Yàlla kàddu yi rafetlu nañ ko te am na solo. Xam naa nag woote bi moom mi ngi noonu, comme ni ko Seydina Alioune waxee, ñu ngi woo waa kër gi yëpp, di ñaan képp koo xam ne rek dégg nga kàddu yi, maam samedi incha Allahu rabbi fii si Thiès, Murit ga xabru bërëbu Muhammadu Rasulullah Abdullah al Yaqin al Mahdiyu, fii lañ koy defee. Te incha Allahu rabbi dina denaale benn ziar boo xam ne ku bëgg a gis soxna Saybata di nga amaale occasion mu ñaanal la. Waaw, bu soobee Yàlla, ndax xam naa sa moom bis bi yitteel na ko. Sànq danoo toogoon léegi Ndeysaan, muy wane ak mbigam si bis bi. Waaw, kon noo jàngatee waxam sànq bi nekkee si biir?
Macha Allah, ndax moom yërmandeem ci boppam moo ëpp doole jaami Yàlla yi, yërmandey soxna Saybata, ndax bëgg na ñëpp jariñu, bëgg na ñëpp wér, bëgg na ñëpp am, bëgg na ñëpp baax. Kon soxna Saybata mii kenn la. Xanaa di ko ñaanal rek. Li ma ci gën a jàngate nag mooy cofeel gi mu am ci nit ñi, ba nit ñi xam baayam, kan mooy baayam di Mouhamadou Abdoulahi Al Yaqin. Loolu à chaque fois moom lay veillé di ko yëkkati ci làmmañam di ko wax. Te it muy jëmm joo xam ni moom soxna Saybata lépp lu docteur la daal. Docteuru l'islam la, docteur la ci feebar yépp. Loo tawat tawat, boo ñëwee ba sukk ci kanamam jàkkaarloog moom, boo ko nee damaa tawat, bu la nee tëf rek sa tawat jooju, jàngoro jooju man loolu moom xam na ko.
Loolu moom lu wér la.
Barki démb dama ñëw agsi ci moom, nuyu ko. Bala maa wax dara mu ne ma: "Ndax xam nga nopp yuy portale?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Samay nopp day portale ay wax." Mu ne ma: "Nit ku ñëw ci man wax ak man dem, sama nopp yi dañoo portale sa kàddu, ba bu ëllëgee boo duggul ci kër gi sax, boo taxee ci mbedd ma, boo waxee ma xam ne yow la." Allahu akbar. Xoolal, xoolal kàddu googu, boo waxee rek ma xam ne yow mii yaa waxoon ak man démb. Kon nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax yàggam fi mooy suñu njariñ, te ñun lu mu bëgg loolu la ñu bëgg. May lancé nag benn appel boo xam ne nun ñi nga xam ne noo nekk ak moom te sës ci am moom, amuñu lu dul soxna Saybata Aydara. Te sunu ndimbal ci moom ci waxtu wi mooy fu mu mënatul a dem, nu ànd di ko fa demal. Lu mu mënatul a dox, nu ànd ko di ko doxe, ànd ak jëwriñam, ba lépp loo xam ni soxna si waroon na faa mën a dem, ñun ñu jóg di matale loolu, te bañ a toogati di xaar lum ñuy sant wala ñu koy def, ndax yàgg na noog yàgg moom yàgg goo xam ne war na noo xam lépp lu mu bëgg, war na noo fas jom ci moom it, roy ci ay jikkoom, roy ci ay melokaanam, ba képp fu nu mën a dem rek, foo taxaw ñu xam ni yow mi ñi yaa ngi bàyyi ko ci keppaaru soxna Saybata Aydara. Lu am solo nga noonu, ànd nekk benn, soppante, bëggante, jàppante te Yàlla tax, ndax bis bu nekk loolu la ñuy wax, ànd leen ba àjjana. Kon jërëjën jëf, ñu ngi siyaare ñëpp, di siyaar waa Thiès gépp, di leen teeru nag ci bis bii nga xam ni daahira Asnal Xadim moom la ñu fas yéene ñëw siyaare ko soxna si, muy ngën ji siyaar. Soxna si nee na képp ku fi teew rek, Yàlla na Yàlla faj sa aajo àddina ak àllaaxira. Jërëjëf Yakhine TV, yow tamit ñu ngi lay sant, ndax lii kéemaan la loo xam ne fooguñu ko woon. Tey ñu xëy lépp dajaloo ba ñu def ko nii. Wax dëgg Yàlla, lii tamit baatin la, ndimbalu Yàlla suñu borom. Kon yow tamit Yàlla na Yàlla yokk sa fan, yokk sa télé bii ba fi nga bëgg mu àgg fa, mu doon ay poste yi poste yoo xam ne dafay nekk ci réew mi, ay station yoo xam ne bu ci nekk da nga dëkk boo dem rek fekk fa Yakhine TV. Ñu ngi lay ziare bu baax, di siyaar sa njaboot, di siyaar soxna yi, di siyaar waa kër gi yëpp. Yàlla mi am jàppandal, Yàlla na la jàppandalal sa lépp di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Macha Allah, Seydina Alioune, di la ñaanal ya tamit Yàlla gën a yokk sa taxawaay si kër gi. Te macha Allah, gis nañu effort yi ngay def pour kër gi nit ñi xam ko, xam nga ne li effort yi muy def, man dama koy jàng, waaye saa su ne lu baax lu nekk rek da koy ñëw indi si kër gi. Te lu mel noonu boo koy def, dañ laa war a gën a jàppale, gën la dooleel, xam ni defaloo ko sa bopp, ndax fa nga jóge sori na, nekk dëkkoo Thiès de, mais di nga fexe saa su ne di nga xool lay gën a doxal kër gi nga koy doxal. Te loolu bu la ko suñu borom defee, cër la, ndax borom barab bi moom mooy, macha Allah, ay mbiram mooy yaatu. Ku jug jëm si moom, mu gàttandu la, defar la, defal la ba nga xam ni ñëpp xam ni yow mii defar na la. Kon nag dañuy ñaan si barke Cheikhul Khadim sa taxawaay gën a yàgg, nga gën koo mën si barke Sëñ Saal. Kàddu yu mujj rek ñu tëj ko.
Wallaay dëgg, jërëjëf sëriñ bi. Waaw, Cheikh Aliou moom, wax dëgg Yàlla, li sëñ Tuubaa ni asidqu fi mahabbati Cheikh Abad, loolu lay dund. Waaw, da nga war a dëggu ci sopp gi nga sopp sa wasila, ci sa sëriñ. Te moom, wax dëgg Yàlla, digganteem ak soxna si moom kawe na lool. Suma imtishaari amrihi aychu warat, te foo ko fekk mu ngi taataan ndigali soxna si, di ci dox ba mu jeex takk. Waaw, wa xaysu iqtiraadi wa tarku iqtiraadi mutlaqan walaw bi baatinihi fi ma qad rawaw. Nekk ku dëggu, ku am certitude, ku gëm soxna si jeex takk ci moom, loolu lay dund. Wa maahu salabul ixtiyaar min, loolu la wax, wa maahu salabul ixtiyaar li xusni zani bila inkaar. Mu ànd ak soxna si nag ci lépp loo xam ni soxna si moom la ko tànnal. Lépp lu ko soxna si tànnal rek, moom ci loolu lay dox.
Kon nag wax dëgg Yàlla ñi ngi ñaan daal ci darajay soxna si, Yàlla na fi yàgg te wér. Wax dëgg Yàlla bis bi ñu jëm ne soxna Saybata Aydara, Yàlla na fi yàgg te wér. Bis bi ñu jëm, Yàlla na ci Yàlla defal ñu ci lu kawe suñu njort ci barke Cheikh Abdoulaye Yakhine Al Aydara Mouhamadul Mahdi. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, Yàlla na Yàlla mottali lépp. Jërë ngeen jëf. Kon samedi incha Allahu rabbi si kàttanu suñu borom ñu ngi koy waajal. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Affiche baa ngi noonu, yéen a ngi gis date beeg ak heure bi si kàttanu Yàlla. Xam naa à partir de 16 heures incha Allah dinañ fi daje, mais li si dalee si suba si yëpp si kàttanu Yàlla dinañ fi nekk. Ziyaar yi dina tàmbale si suba si, waaye à partir de 16 heures activités yi dinañ ko tàmbale si kàttanu suñu borom. Jërë ngeen jëf. Yakhine TV, la chaîne de la certitude, waa kër Mouhamadou Abdoulaye Al Yakhine Al Mahdi, Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërë ngeen jëf. Macha Allah, si wàllu bi yëgle samedi bi incha Allah. Waaye si jotaay bi dafa am benn mbokk taalibe boo xam ni tey Yàlla dafa dogal ñu daje fii si barab bi, lu kéemaane loo xam ni Yàlla moo ko wan fii si barab bi, bërëbu Mouhamadou Abdoulaye Al Yakhine Al Mahdi. Sëñ bi ñu ngi lay siyaar, ñu bëggoon a xam tur bi ak sant bi, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi lay ziar bu baax cheikh bi, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu waa téléspectateur Yakhine TV, di leen ñaanal te ñaanal ñëpp, di ñaanal soxna Saybata Aydara, Yàlla bàyyi ko fi te yàggal ko te mu ànd ak wér. Di ñaan ci barke Cheikh Abdoulaye Yakhine mii ñu nekk ci ginnaawam, Yàlla defal ñu kàttan ak mën-mën, ndax daanaka dafa doy kéemaan li ko mbokk mee mi fi jóge waxee rek, kéemaan la ci kéemaan suñu borom bi. Man taalibe Seydina Alioune Aydara Mbàkke laa mu Daarul Moxti. Sëñ Aydara di ku sopp soxna si, soxna Saybata, ndax gis naa genn ci nataala mu ñëw ziar si soxna si. Ba ma demee ziar nag Touba, dem sama barabu waajur, ba ma fay jóge damaa jaar Daarul Xafoor ziar, ndax kóllëre gi ma suñu ba sama waajur bàyyil ak sama turandoo di sëñ Assane Fall mu Daarul Xafoor. Ba ma ko ziaree nag ci laa jàlli Njaareem, daal di ziar Seydina Assane Salam. Ba ma fa jógee ziar sëñ barab sëñ Mor Mbay Cissé. Si noonu daa ñibbi si Dakar, daal di toog lu yàgg. Saa bu may tëdd, sama xel mi sëñ Abdoulaye Yakhine Aydara mi moo ciy mujj. Bu may yeewoo tamit moo ciy njëkk. Waaw, mu nekk loo xam ne man ki ma sëñ bi boolee sax di sëñ Abdoulaye Yakhine, di Sayfillah 456. Turam damaa yéem, di ma yéem, di ma yéem ba doy na kéemaan daal, ndax man du may faral sax, faruma sax di mën a wax ci jëmm yu tedd yu kii. Waaye daal kéemaan la ci kéemaan suñu borom, ndax am na ci loo xam ne wan na ma ko ci boppam, xam naa ko ci boppam, te loo xam ne lam dañ koy misaal rek, waaye làmmiñ deesu ko tudd. Waaw, en tout cas daal sant nañ bu baax a baax a baax soxna si moom, macha Allah. Ba ñëwee teeru nañu, tatagal nañu, boole nañ ci boppam, ànd ak oyof ak yéene ñu xéewal yu yaatoo yaatu, waxtaan ak ñun, soññ ñu ci suñu diine, ci suñu lépp. Te loolu rek mooy li ñu fi indi te moo ñu fi baax. Te ñun santaan nañ bu baax a baax a baax, ndax ku ci nekk daanaka fu la suñ boroom yóbbu rek say cër dafaa nekk. Waaye soxna si defal nañu lu, waaw, soxna Saybata defal nañu lu kawe suñ njort daal.
Li ñu bëggoon a xam, maanaam da nga dem si barabu Serigne Assane Salam, noo jàngatee foofu bi nga demee barab Serigne Assane Salam bi nga jógee foofu ñëw si seen Saybata fekk fa Serigne Assane Salam ay nataalam?
Waaw, loolu njëkk lu ma yéem la nag. Ndax ba ma dikkee tak damaa xool jàkkaarloog photo bi, ndax boo kiyee rek moom ci kaw lalam la ko kii, ndax sopp ko. Waaye man bëgg naa kaa laaj, waaye xaw ma sax nan laa koy laajee, waaye xam naa ne daal kiimaan la ci kiimaanu borom bi, ndax Seydina Al Hasan Salaam moom ñëpp ko xam. Waaw, du ku ñuy leeral, ndax ñëpp ko xam. Waaw, moom daal loolu daal kiimaan la daal. Gaa yu baax yi daal maanaam doy na kiimaan. Man li may digalaat sama bopp, di ko digalaat ñi ma ko sañ a digal, mooy ñu defaat attention bu baax ci gaa yu baax yi, ndax doy na kéemaan daal. Waaw, ay kéemaan suñu borom la yoo xam ne kenn xamul luñ doon. Waaw, nañ leen wormaal te teg leen fi ñu leen war a teg, sopp leen te bëgg leen, tey dem ci ñoom di leen ziyaare, di ñaan ak dolliku. Waaw, ndax ñoom ay kéemaan la ci kéemaanu suñu borom bi. Waaw, loolu moom yéem na ma, yéem na ma lool lool lool.
Li ma si mën a leeral rek digganteem ak Sëñ Assane Salam, Yàlla dafa dogal def nañ si émission, mais Sëñ Assane Salam wëllëree soxna Saybata la woon. Daan na jóge fii Njaareem doon dem di ko fekk ci géejuwaay. Waaw, te am na sa émission bu nu leeral sax, demoon na ba wax ne bis moo fi jógee, yow loo foo boo ñëwee sama bisu dëj nan la jox war ma bépp bu ñuy jox kilifa.
Bis boobu bisu kii saraxu sëñ Assane Salam bi soxna Saybata ñëwee, nee na bis boobu dañ koo siyaare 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 ba mujj dañ koo tëj si néeg ndax mbooloo mi ko mu ko dar. Sëñ Assane Salam daa fonkoon soxna Saybata, te sëñ Assane Salam Yàlla daf ko mayoon ba bashiran boo xam ni lépp lu mu bëggoon a xam da koy xam. Moo tax nitu Yàlla bu kawe la. Waaw, te soxna Saybata da koy wax, danaan sàllaaw de sama diggante ak moom sax li ngeen li ma leen si nettali am na loo xam ne sax mu leeralu ma leen ko. Waaw, kon nag képp ku ñuy dégg ñu lay dégg rek, moom am na nu mu mel a demeek soxna Saybata Aydara. Waaw, xam naa nag moom dañuy tëj kàddu yi rek, xam ni maam fa nga jaar, jaar Touba, jaar fa Daaru Xafoor, ñëw Njaareem, te ñaari jëmm yooyu nga ñëw siyaar si Njaareem, muy sëñ Mor Mbaye Cissé nga wax ak sëñ Assane Salam, Seydina Assane Salam. Loolu rek dalay wan ni bi nga ñëwee teer si fii rek sab ziyaar nangu na. Barke Cheikhul Khadim, man am naa si yaqin ni leer na. Moo tax sànq bi nga ñëwee, bi ma ñëwee nii sant Serigne Touba ak waa këram, nga ni ma danga maa soññaat, ndax ñun sunu lépp Serigne Touba la. Barke Serigne Saliou, Serigne Touba moom la lépp daje si jëmam. Waaw, barke Cheikhul Khadim. Kon dañuy ñaan ci barke Cheikhul Khadim, barke borom barab bi, yal nañu sëriñ bi gën a teel suñu taalibe. Tamit bis ni tey jàppante nañ ci kóllëre comme ni ngi doog a gisee, te soxna si boole nañu, te yàlla na Yàlla gën a yokk taxawaay ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon xam naa dañuy tàggatoo rek, jërë ngeen jëf, kontaan nañu lool, macha Allah, jërëjëf, macha Allah.
Moo ma moo may ku amul may Yàlla la jox. Kenn xamul tus, kenn xamul dara, kenn mënul dara, Yàlla rek a man. Ak ku mu man lool da nga man. Moo ñu bind, moo nu moom, moo ñu dundal, moo ñuy rey, moo ñuy dekkal suñuy bàmmeel ëllëg, moo ñuy atte ci yërmandeem. Yàlla na nu seel ci biiram, tàbbal nu aljana ci dara jaay Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi almahdi Abdullahi al yaqin, dara jaay leeru Yàlla maam Bamba, barke maam Cheikh Ibra Fall, barke xaadirullahi, barke tijaanullahi, barke laayanullahi, barke muridullahi, barke rijaalullahi wa nisaau jannati, barke lu Yàlla bind te gërëm ko. Tey sa borom góorgóorlu leen bu baax, soxna yi tedd yi ak góor yi baax ñi, Yàlla na Yàlla sa borom guddal seen fan te wéral seen i cër, te boole ko ñun ñëpp, boole ñu ko ñun ñëpp, amiin yaa rabbi aalamiin. Waaw, maa ngi dolli sa bopp, leen dolli, dellu leen yaraat gone yi, yar diine bu baax. Nañu jàng alxuraan, jàng xasaayid gaa yu baax yëpp, jàngal leen njaboot gi. Ay nañ jàng alxuraan, jàng xasaayid gaa yu baax yëpp, tey jaamu Yàlla te di ko sellal, julli, woor, natt asaka, lu war ci lislaam, lislaam li lépp na nekk te jëmbat ci sunu njaboot, jëmbat ci gone yi. Ay bu leen xeeb gone yu gàtt yi, tuuti yi, tàmbali leen ci ñoom. Bu ko dee lu ñuy màggaale mën nañu ko dundaale, mën nañu ko màggataale, mën nañu ko def ba dee fekk leen ci. Kon nag la waaye am te mu Yàlla moo dara koy am amal Yàlla, kuy wut wutal Yàlla, kuy bëgg bëggal Yàlla, ko am Yàlla ñàkkatoo dara adduna ak àllaaxira. Jàngal leen gone yi alxuraan te maye leen, may leen gone yi jigéen ñi, ko ci am 15 at maye ko, joxe leen gone yi ngir Yàlla, bu leen laaj bor di maye. Boo yow mi waa juróom, yow mi wax te boo waxee ñu déggal la, bu ci weesu 200 mbaa junni bi bu mu teg dara, alxëri ci am ñu def ko ngir Yàlla rek ak Rasulullah yaqin. Su loolu amee nag ba noppi, ba xale ba dem ci kër borom këram, na ni nugum di wéy ci ndigalam, bul dem, bu mu dem, bul dem toog naa, bul wax noppi naa. Ah, ayca lu mu am ne ko ndigalul baayam ak yaayam, lu mu am na gërëm Yàlla sunu boroom ci barke ndeyam ak baayam la ko amee, ak dogal bi saa borom dogal ci yow. Kon te nag góorgóorlu leen ci liggéeyal Yàlla, góorgóorlu leen ci maye gone yi. Ku am 15 at ci gone bu jigéen, maye leen ko ngir Yàlla yonent ba, bu leen laaj dara, mu liggéeyal Yàlla. Foofu la gaa yi baax yi dikk, ñu ko ci seen pëy ya toog di nekk kilifa gu baax. Yaa xam ndeyam, yaa xam baayam, yaa xam waa ju baax la ñuy wax, nga dégg wax joojee, jëf la mu wax nga def ko muy la neex Yàlla, loo ko ci mukk. May leen gone yi, ku ci am 15 at di gone bu jigéen, maye leen ko. Ku ci am 18 at, 20 at di gone bu góor, may leen ko moom it fu mu mën a jaamoo Yàlla. May leen ko soxna ku jàng nam nabi, jàppale leen nit ñi ngir Yàlla yonent ba. Ay jàng alxuraanu karim, jàng lépp lu Yàlla bëgg ñu di ko def, lu mu bañ ñu di ko bàyyi, moo gën di ko def.
Yaa gën ko ko dégg.
Bu ne sa digganteeg sëñ Assane Salam.
Cheikh Assane Salam mu baax ma. Waaw, ahlullahi yëpp, dégg nga, ahlullahi yëpp xam nañu ma, xam naa leen. Sama baay moo di Muhammadu Rasulullahi Abdullahi al Yaqin Muhammad de mooy Rasulullahi de. Atas jamono la Rasulullahi Makka ko am ak Sénégal du day, du day, du day, du day lu saa borom def la ba noppi. Waaw, waaw, sëñ Assane Salam waa ji baax la, xam ngeen ko. Ah, sëñ Assane Salam ku ko xamul dégg nga ko. Waaw, konte nag yërmande Yàlla, xiiwal Yàlla, aajo ju faju sayr ak baatin, jàppante leen ngir Yàlla. Ku ko def doo ko rëccu mukk. Ku am Yàlla doo ko rëccu de. Ku am Yàlla doo ko rëccu de. Gaaw bi may woote ko mën na nga ñëw ngir Yàlla. Ku fi taxaw Yàlla saa borom faj say aajo. Kulluhum rijaalullahi wa nisaa'u jannat.